Ay ci bisimilah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, mbokk yi ñu topp ci Caxabal TV ak Pexxe TV. Am na lu mbégte dugg biir Parcelles Assainies, seet si benn espoir, benn champion, ñu koy wax Aliou Casa. Aliou, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, Omar Saliou, di siyaar sa caméraman bi, di siyaar waa site bi ñëpp, di profité waale di nuyu waale waa Sénégal, xam nga, di baalu ak ñëpp ci koor gi. Gëjoon naa feeñ lool, mais maa ngi nii di nuyu ñëpp daal. Képp ko xam te ne mu ngi may bëgg rek, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Am na solo. Mais Aliou Casa, la waral tur boobu?
Waaw, Aliou Casa dafa nekk tur goo xamante ne daanaka dafa yàgg. Waaw, benn baay moo ñu ko tuddee. Te it man maa ngi dëkkoon bu ñuy wax Casa sax. Ba ñuy ànd ñun ñaar lañu woon. Beneen Aliou bu ngi tudd Aliou Kona. Léegi man ma tudd Aliou. Man ba ma commencé bëree, bul comprendre laa doon bëree. Bëree naa ko benn combat, mbabat la woon. Léegi nag pour ñu définir ñaari Aliou yi, foog mu Aliou Casa ak Aliou Kona. Aliou Casa bi sax fa la jóge woon.
Mais yaa ngi nekk ban écurie?
Man maa ngi Grand Médine mbooloo.
Grand Médine mbooloo.
Waaw.
Ngeen am tête de file comme kan?
Tête de file muy Blindé.
Blindé bu mag, waaw.
Waaw, Blindé bu mag bi. Waaw.
Boobaak léegi nga def ñaata sortie ci arène bi?
Waaw, boobu ba léegi maa ngi def trois combats. Waaw, am si benn victoire, benn match nul ak benn défaite.
Waaw. Mais mën nga ñu dégg si waatal ci ñi nga dajal ci làmb ji?
Waaw, man maa ngi jot kii may doog a bëre, maa ngi jëkk a bëre ak Almo. Benn gaam rek ekkati Pape Robo. Kon nuyu waale au passage ndax ñoo ngi déggante si Facebook bi, affaire yooyu. Sama deuxième combat maa ngi bëre ak TNT bu Rëbës. Waaw, sama troisième combat bi laay mujjee bëre ak Tafa Ndiane. Bool, waaw.
Mooy ñett ñi nga xam si ne ñoo jot a dajal ci làmb. Tafa Ndiane nga mujjee bëreel, mu daan la.
Waaw.
Mais boobaak léegi gaynde mer la fanaanoo, gisuñu Aliou, dégguñu Aliou.
Waaw.
Aliou ci lu mu ne?
Waaw, dëgg la Omar, loolu dama siy sawar a tontu bu baax a baax a baax. Waaw, parce que maanaam làmb dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la, te ku daanu ku ne wéet, daanaka foo la sax. Waaw, boobu ba léegi ba ma génnee si Tafa Ndiane, maa ngi nekkoon sama ruku, nekk ak samay mbokk, di waajal sama bopp, di entraîner. Teewul woon nag gars yi ñu ngi ma doon contacter. Waaw, du ma doon proposer ay journée, mais maa doon xaar quoi. Maa doon xaar bu baax a baax a baax, ndaxte maanaam mooy li ma la wax rek, reculer pour mieux sauter. Waaw.
Mën nañu am yaakaar gis la fin saison nga bëre wala déwén rek?
Incha Allah, si kàttanu Yàlla, après koor gi nii, incha Allahu rabi. Maa ngi ci waxtaan ak ñu si war, maanaam ku si mel sama manager, di ko nuyuwaale au passage, Sóoru. Waaw, di borom baax, maa ngi ci waxtaan ak moom guddeeg bëccëg. Waaw, ak sama père bëgg Fallou.
Kon ñaari manager nga am quoi.
Non, bëgg Fallou kooku sama waay la, kooku daanaka du manager sax, romb nañ manager.
Mais instant bii nii, fan nga tegaat sa bët pour mën a relancer wu?
Waaw, dëgg la, man maa ngi ci làmb ba léegi, te booy nekk ci làmb laa soxla. Ku si mel ni Siteu bu anti, bëgguma sax di tur ay tur. Siteu bu anti wala Fëgala bu Ngor, ñaar ñooñu man ku ma ci am baax na quoi.
Mais lu tax nga taamu ñooñu?
Waaw, parce que dama xam ne ay guerrier la, tamit damay bëgg di bëre ak ay guerrier. Man du ma fi nekk di tànn ay como como. Waaw, dama bëgg di bëre ak ay guerrier, ay vainqueur. Waaw, looloo tax ma taamu Siteu bu anti. Waaw, Fëgala bu Ngor sax moom simbukat la, moom mooy loolu sax.
Déedéet waay.
Waaw, kooku mooy loolu, Omar.
Lu tax nga ne simbukat la?
Kooku simbukat la, kooku business yi muy def yëpp ñun ñu ngi koy xam.
Yéen business lay def?
Kooku day war a bëre ak yow di lijjante seen numéro. Di koy jox ay sande ñu lay woo di la déstabiliser.
Ah, yaa ngi defaale secret bi de.
Ah, loolu affaire tapette la sax, loolu yëfam.
Ah.
Waaw, moom.
Maanaam bu ngeen amee combat yéen ñaar nekk ci contrat, day jël sa numéro jox ko ay jigéen daal.
Waaw, day jël ay numéro di déstabiliser, mais maanaam man tey bu Yàlla defoon suñ combat maak moom mu taxaw, man loolu déranger wu ma quoi, Omar. Ndax ñun maanaam ay ndongo daara te dañoo tarbiyewu leneen lu dul làmb sax.
Mais bu la suuxloo ba du la jàpp?
Déedéet, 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 moom la fa laay waxee ak yow nii, ñun maanaam sa ndey si sax ñun pour ñu xooleen si bët sax problème la, waaw. Dañ am
Xam nga la ñuy wax jigéen du rëbu sooy ba bu la dugalee foofu ci kàmb gi du la jàpp.
Non, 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 duñ jàpp, ndax maanaam si lu ñu jógee nii, waaw, luñ ko maanaam xañoon làmb ji passé lu bëri xam nañ lan la woon, te it ñaanuñu Yàlla delluwaat ci loo xamante ne ëllëg da ngay am combat mu lay jural safaan. Ndax Omar, ñu dañuy sonn ci làmb, di sant maanaam ñu ñuy gërëm ci làmb, dañuy ñu ñuy jàppale si làmb.
Mais lu la ñàkkaloo combat bi balaa ngay sant?
Non, bari na, Omar.
Lan ak lan la?
Wallahi mënu ma toog fi sax di ko fi wax ndax.
Adversaire bi moo diisoon wala?
Non, adversaire bi diisul woon.
Lan la dalaa jàpp ci mystique?
Non, man mystique dama jàpp, Aliou.
Ah.
Robelee ma ngemb.
Léegi lan moo tax nga ñàkk làmb ji?
Làmb moo bëri ay affaires yi nekk ci biir rek. Du loo xam te ne ñuy toog fii di ko waxtaane, loolu waxtaanu néeg la, te maa ngi ko doon waxtaane ñi ma ko seekal loolu lépp. Lépp li nga xamante ne yàqal nañu si làmb ji nii. Beneen yoon ñu ngi ñaan Yàlla, xam nga rek, Yàlla maanaam sori nañu ko bu baax a baax a baax a baax.
Mais
Waaw. Mais làmb ji maanaam lépp li nga xamante ne lu ñu waroon may ndam la, def nañ ko ci, entraîné nañ, dem nañ fu ñu war dem, ñaanlu nañ, ànd ak suñuy mbokk. Waaw, lépp li waroon ci combat bi def nañ ko ba keroog nag Yàlla xam nga rek indi lu gën si ñun, ñu koy sante suñu borom bu baax a baax a baax, waaw.
Mais boobaak léegi tamit yaa ngi toogaat di xaar supporters yi la, ñoom it lu ñu wax.
Wallahi ak koor gi nii, booy ndaw yi chaque jour damay génn ñu may laaj mbër combat combat, maa leen waaw waaw waaw, di leen lee xamal ni li tax combat tardé du ci kenn, ci man la. Te it man dama am lu may ñeemantal si ñi may jàppale. Surtout booy ndaw yi nga xam te ne sama combat dañ ciy sonn. Waaw, moo tax man mënatuma, bëggatuma fi jël combat boo xamante ne ëllëg day juraat leneen quoi, waaw.
Mais ñu bàyyi la nga sant gërëm balaa ñuy dem.
Waaw, di sant sama grand Alain Aziz Sall Zeyzen, suñu président Tayib ak suñu waa écrit, booy ndaw yi ci kaw booy suuf ñëpp, suñu président écrit, suñu coach grand Ada ak sama doomu ndey 4-4, di ko wax ni maanaam waaw day jël soxna le 29. Waaw, Marème borom Dalifort ñu ngi ñëw def mafia foofu. Omar Sall, di sant sama waa ko ñëpp, sama yaay, sama papa, sama bàjjan, suñu waa dëkk, sama mag ba ca Gambie. Waa Gambie chaque jour day kaas loolu tax du ma koy jàllale. Waa Gambia maa leen di siyaar bu baax, di leen sant. Saa yi ma amee combat dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Ak ñi ma lim ak ñi ma bëgg, ñi ma fàtte ñëpp, maa ngi siy jéggalu daal. Waaw, di sant ñëpp daal, waa vingtième ba mafia bi ñëpp, Moussa bu ndaw xama ñëpp, ñoom teg live daal. Ak sama boy may togal ci mukaay nama kuy sonn ci man la, di ko jàllale bu baax a baax a baax. Jaajëf.
Jaajëf Zo ci caméra bi.